Alhamdulillahi alladi jacala licibaadihi mawaasimun yataqarrabuuna ilayhi fiha bi anwaaci taacaat, fa yaxfiru lahum aldunuuba wa yarfacu lahum addarajaat. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah xakama fa qaddara wa sharaca fa yassar, wala yazaalu yafiidu ala cibaadihi min anwaaci albirri walbarakaat. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu awwalu saabiqin ila alxayraat, sallallahu alayhi wa ala ashaabihi alladina kaanu yuxaafiduuna ala taacati rabbihim fi jamici alawqaat. Amma baad, ayuha alixwatu alkiram, nuxayikum bi taxiyati alislaam, taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu, gannaaw bu ñu sante Yàlla mi nga xam ne moo def jaamu ko moom Yàlla muy ay mawaasim yoo xam ne doomu aadama yi danañ ko jéem a jege-jegelu ci mawaasim yooyu, ci jaamu Yàlla yoo xam ne yu xeetalikoo la. Yooyu mu def ko moom borom bi tabaaraka wa taala ngir jéggal jaamu Yàlla yi seeni bàkkaar, waaye ngir mu yëkkati leen it seeni daraja. Te jaamu Yàlla yooyu def ci bokk lu mel ni li ñu war a waxtaane wala li ñu nekk nii muy koor. Ñu ngi seede di dëggal di gëm ne amul benn buur bu xeeyoo jaamu, jaamu gi di jëriñ, ñàkk gee jaamu di lor, lu dul borom bi tabaaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo àtte mbir yépp dogal ko ni ko neexee, mu yoonal li nga xam ne mooy yoonu islaam, jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu jàppandalal ko ko ngir ne islaam si boppam mooy diine ji nga xam ne moo diine ji gën a jàppandi si diine yi wàcc bi sunu maam Aadama wàccee ba tey. Dañu moom borom bi tabaaraka wa taala di bëbbal si jaamam yi xeetu topp Yàlla yi ak xeetu baraka yi. Ñu ngi seede it ne kii ñuy wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, waaye ndawam la it. Mooy ki nga xam ne mooy ki njëlbeenu jiitu jëm ci lépp loo xam ne doomu aadama bu ko defee am ci yiw. Moom sallallahu alayhi wa sallam moomu bi mu ko waxee, bu mu ko ootee ba pare, mooy ki si njëkk a jiitu. Ñu ngi ñaan xéewal sunu borom dooteeku si saxaabam yi nga xam ne ñoo wattu toppi borom bi tabaaraka wa taala si mboole mi seeni waxtu, ba tax na amul kenn si ñoom koo xam ne mus nga sànk lu tolloog seconde si sa waxtu lu dul lañ ca def jaamu Yàlla la. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy déglu si palaas yu fesantikoo, jaaree ko si rajo bii ñuy wax Pakala FM, nga xam ne tabaarakallah ki ñu si dalal tey moom mooy Habibou Mbaye. Waa balaa ñuy sori ci waxtaan wi nga xam ne sàkku na pour ñu def ko ak moom ngir fàttaliwante ci sunuy bokki bopp waaye ak sunuy mbokki jullit, muy waxtaan wu jëm ci koor ak i ngëneelam. Dañuy koy ñaan rek mu may ñu ñu nuyu kilifa yi nga xam ne tabaarakallahu ñoom la borom bi tabaaraka wa taala dogal ñu ŋànk diine ji, doon ne ko ci seeni baay ak seeni maam, tabaarakallahu di ko doxal anam bi gën a rafet. Ñooñale nag kiñ ci njëkkee Habib mooy tabaarakallahu sunu waajur di sunu kilifa di sunu sëriñ, tabaarakallahu muy alxaaj Souleymane Cissé bu baati Ndar, nekk xalifa ci sunu maam sunu sëriñ alxaaji Daawda Cissé. Tabaarakallahu di ko ñaanal borom bi tabaaraka wa taala yokk fanam te may ko wér, ndaxte kat wax dëgg Yàlla sak la Ci réew mi, waaye sag la it ci diina ji. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara, di ko ndokkel ci weeru màgg wi. Tabaarakallaahu, di ci teg magam di soppeem Alxaaji Muhammad Ami Siise bu Baati Ndar ak alkaali bi Ibrahima Siise ak mboolem koo xam ne yaa ngi tabaarakallaahu dëkk ci baati baati yépp. Su ko defee, balaa ñuy sori, ñu ngi ziyaara di ndokkel kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci tund wi ñuy wax Saalum, ñi dëkkee ci Gàmbi gi ak ñi dëkkee ci Sénégal gi, di ci tudd ñenn ñenn ñu yóbbaale ñi ci des. Tabaarakallaahu, ku mel ni alxalifa Alxaaji Muhammad Nafi Sàll Ibnu Alxaaji Habibu Sàll bu Dimishq ak i rakkam yëpp, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi. Naka noonu xalifa Alxaaji Bachir Seck, Muhammad Bachir Seck Ibnu Alxaaji Abdullahi Seck bu Bamba Musa, tabaarakallahu, ñu ngi koy ziyaara, di ko ndokkeel bu baax a baax a baax. Waaye duñu fàtte Sëriñ Cheikh Seck bu Kuufa, tabaarakallahu, ak Sëriñ Ousmane Seck bu Kët Muhaali ak Alxaaji Babacar Jaane bu Màkka Njaane. Macha Allah, duñu fàtte Alxaaji Mot Jee Siise bu Baati Njool. Waa di ziyaara it, di ndokkel it kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo kilifaay aada yi ci réew mi, ci njiital ki nga xam ne moom moo ñu yilif tey, jaboote ñu, muy Ciifo Demba Si Njaaw, tabaarakallah, di ko ndokkel bu baax a baax ak honorable Mbaw. Xam naa suñu bëgg a continuer ci yooyale dana jël temps bi, te temps dafa xat. Tabaarakallahu, kon ñu ngi ziyaara ñëpp, di ndokkel ñëpp nag, rawatina xalifa général Tidiane ya, Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal fan ak wér ak mboolem njabootu sunu maam Cheikh Seyid Alxaaji Malick Sy. Naka noon xalifatul aam li tariqatu muridiya, a Cheikh Seydi Muntaxa Bachir, tabaarakallahu, muy Sëriñ Tuuba tey ci kaw suuf, ñu ko ziyaara, di ko ndokkel ak mboolem ku xaju ci kër maam Sëriñ Tuuba. Tabaarakallahu, Habib Mbay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara yow it, di la ndokkel ak sa kilifa muy directeur rajo bi di Seydina Omar ak tabaarakallahu directeur Babacar Cissé, macha Allah. Waaw, su ko defee, comme li nga xam ne yaa ngi koy sàkku si ñun pour ñu def ci waxtaan ak jaami Yàlla yi, muy nekk fàttaliyante, ndax borom bi tabaraka wa taala moo digal wala moo sant ne fa zakir fa inna dikra tanfaul muminin. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam del fàttali, ndax fàttali dana jëriñ way gëm yi. Ndax doomu aadama, borom bi tabaraka wa taala mu ngi ko tuddee al insaan. Insaan nag mooy fàttekat bi. Su ko defee dana jëriñ, waaye it dana yee. Tabaarakallahu, weer wii ñu nekk ñu koy wax weeru koor, muy Ramadan. Tabaarakallahu, doy na nganeel, doy na tedd nga ñaar yi nga xam ne làq na ko. Bi ci njëkk mooy wàcc gi nga xam ne alquranul karim mu ngi ko wàcc ci weer wi.
Tabaarakallaahu, ku ne xam na ne alquran nekk na loo xam ne tabaarakallaahu mboolem xeetu waxi, mboolem xeetu jaamu Yàlla yi, alquran moo ci gën a tedd. Su ko defee nag, borom bi tabaaraka wa taala, weer wu mu ko wàccee rek day tegtale ne weer woowu moo gën a tedd, ndax alquranu karim mooy sangi wax yépp. Kon weer wu mu wàcc rek, weer woowu mooy sangi weer yépp. Te loolale doy na ci tedd rek alquran cité gum citeel boppam ne weer wi si la alquran wàcc. Borom bi tabaraka wa taala wax ne: shahru ramadan alladi fii unzila alquran, wala shahru ramadan alladi unzila fii alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Kon tabaarakallahu, su fekkee ne lu ne dafa am anniversaire, kon alquranul karim anniversaire am mooy weer wi. Loolu rek doy na ngëneel, doy na tedd nga. Naka noonu guddi gu tedd gu màgg gi nga xam ne mooy sangi mboole mi guddi yi, tabaarakallahu, muy guddi Laylatul xadar. Borom bi tabaaraka wa taala moo waxal boppam ne mu ngi ko wàccee ci weer wi. Loole le rek doy na tegtal si ne weer wi kon mooy sangi weer yépp, ndax genn guddi goo xam ne soo si jaamoo Yàlla, sa borom tabaaraka wa taala nangul la ko, dafa mel ni 83 at yoo xam ne doomu aadama bi mu ngi ko jaamu Yàlla, xeetu jaamu Yàlla yu teqali ko, borom bi tabaaraka wa taala nangul ko ko. Benn guddi gi boo si jaamoo Yàlla, yow yaa ëpp kooko le tiyaabo. Kon loola le doy na tegtal, doy na xamle ne kon weer wi weer wu tedd la. Naka noonu it guddi goo xam ne malaayika yi dañ ciy wàcc njëlbeenu guddi gi ba fajar ga di xar, ñuy wër di filmer, di enregistrer jullit yi nga xam ne ñu ngi jaamu Yàlla ci guddi googu, ne guddi gi yiw rek moo ci xew, waaye jàmm rek moo ci xew, kon ci weer wi la nekk. Kon tabaarakallaahu, loolu doy na tegtal ci tedd ak weer wi. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam bu weer wi daan ñëw, daan na dajale ay saxaabaam, di leen fàttali, di leen bàyyiloo xel bu baax, di leen bégale ne leen weeru màgg, waaye weeru tedd, waaye weeru barke barke mu ngi ñëw si nii. Kon kenn ku ne si ñun na ko prépareel, waaye na ko tàccoo bam baax. Nee na weer la woo xam ne bu xasa teru, mboole mi bunti asamaan dañ koy ubbi, bi maanaam mboole mi bunti aljana dañ koy ubbi, waaye mboole mi bunti safara yi dañ koy tëj, waaye li nga xam ne mooy seytaane it dañ koy daldi jéng. Ba tax na manam yim daan man daan ko def ci beneen weer bu dul weer wi du ko man. Kon tabaarakallah, loolu rek doy na tegtal ne weer wi weer wu am solo la. Ko defee nag, li ci gën a neex mooy ne mboolem xeetu topp Yàlla yi wala mboolem xeetu jaamu Yàlla yi, borom bi tabaaraka wa taala dafa wakiil malaayika yoo xam ne ñoom ñooy amee dossier liggéey boobale. Ba tax na jaamu Yàlla bi bu koy def, malaayika yi ñu ngi bind la muy am, ne bu fekkee benn def na benn bu rafet, ngeen fay ko 10 ba 20 ba 30 ba 40 ba 70 ba 700. Waaye weeru koor moom, tabaarakallah, bu xose teru, borom bi tabaaraka wa taala dafay wax malaayika yi nga xam ne ñoom ñoo amee dossier jaamu Yàlla yi, ne leen arrêté leen, ngeen jël congé. Su ko defee moom borom bi tabaaraka wa taala méngoo jaamu Yàlla ay jaamam yi. Ba tax ne képp ku xoor Na la wóor ne sa borom tabaraka wa taala moo lay fayal boppam. Su ko defee nag borom bi tabaraka wa taala fay yi muy fay moom kem nam toll lay fayee, waaye du la fay kem yow ni nga ko jaamoo, mooy kem yow ni nga xooree. Ndaxte kat buur tabaarakallaahu su lay may moom kem nam toll la lay mayee, waaye du la may comme kem yow ni nga toll. Tabaarakallaahu loolu nekk ñëw na si hadisu qudsi, yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax ne borom bi tabaaraka wa taala nee na asawmu lii, koor de man maa amee dossier am, jébbalu mu ko kenn, óoluwuma ci kenn, wa ana ajzi ubbi, man maa koy fay. Li tax mooy doomu aadama bi bàyyi na lekkam, bàyyi naanam, bàyyi bànneexam ngir man, kon su ko defee man maa koy fayal sama bopp. Hadis boobu Buxaari moo ko nettali. Tabaarakallaahu ngir jaamu Yàlla yi benn bu ci nekk rek boromam bu koy def mën naa am ngistal ndere koor. Koor moom dañ wax ne amul ngistal, moo tax ki koy def Yàlla rek tax moo koy def. Moo tax ñi nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala yéenewul leen jàmm yépp, su koor ñëwee da ngay gis ne ñi ci baree bari duñ ko mën a koor. Ñii borom bi tabaaraka wa taala jox leen ay ngànt, wala ñii ñoom ñu keereel seen bopp, wala ñu amee ak ñàkk jom ba duñ xoor. Su ko defee di ko layal ay lay yoo xam ne tabaarakallaahu doo xam fan mooy dëgërluwaayam. Kon loolu le nekk na tabaarakallaahu loo xam ne lu am solo la. Koor nag tabaarakallaahu li tax mu ñëw mooy doomu aadama bi ko borom bi tabaaraka wa taala bindee, daf ko bind ci ñaari matière, ñu dajee ci benn matière. Matière bi ñuy wax ruux, nga xam ne dafa sell, dafa tedd, jóge ci borom bi tabaaraka wa taala, ak matière bi ñuy wax bakkan, nga xam ne dafa tilim, dafa nëx, jóge ci tabaarakallaahu lu suufe. Su ko defee ñoom ñaar mu boole leen li ñuy wax jëmm. Su ko defee ñaar yooyu muy bakkan ak ruux nag, kenn ku ne di def sa effort pour jëmm jooju fekki si la si yow, fekki si la si li nga ne. Loola le nag doomu aadama bi nekk si guerre boo xam ne bu méttee métti la. Su ko defee nag ruux boobu nag am ay soldaar yoo xam ne ñoo koy dimbale, comme ni nga xamee ne bakkan ni dafa am ay soldaar yi koy dimbale. Ruux nag soldaar bi gën a am solo bi koy dimbale moom mooy xel, waaye bakkan soldaar bi gën a am doole bi koy dimbale moom mooy bànneex. Su ko defee nag doomu aadama bi pour mu xelam not bànneexam, not ruuxam, not bakkanam, fokk mu taqoo xeetu jaamu Yàlla yi. Xeetu jaamu Yàlla yi nag benn bu ci nekk rek dafa am lu muy liggéey ci doomu aadama bi ci wàllu ruuxam ak xelam. Su ko defee yooyu la benn bu ne bum ci bàyyi rek dafa am lu muy perdal ba tax nafsam ak bànneexam daal di am doole. Su ko defee nag jaamu Yàlla yooyu daf ci bokk li ñuy wax julli, daf ci bokk li ñuy wax joxe azaka, daf ci bokk li ñuy wax xoor, daf ci bokk li ñuy wax xaj Màkka, tabaarakallaahu, daf ci bokk mooy yooyale ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay nawaafil la. Su ko defee nag doomu aadama bi yii yëpp bu taxawee, bakkanam dafa am lu am solo loo xam ne moom moo koy dimbale, muy seytaana. Su ko defee nag loolale pour doomu aadama bi mucc si foog dafay góorgóorlu si yi ñu wax. Yooye nag bi ci gën a mën a not bakkan moom mooy xoor. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala bi nga xamee ne bind na bakkan, daf ko oo mu ñëw, mu ne ko man la kan? Mu ne ko yow la sunu borom muy Allah. Mu ne ko yow la kan? Mu ne ko man la bakkan.
Borom bi tabaaraka wa taala dal di koy jaarale ci ay xeetu nattu. Waaye bum ko dugal ba génnee ko rek, bu ko laajee yow la kan, borom bakkan dana ko wax ne man la bakkan. Waaye bam ko dugalee ci géeju xiif ak mar ba génnee ko, bam ko laajee yow la kan, daf ne ko man la, yow yaay sunu borom tabaaraka wa taala, waaye man duma dara. Borom bi tabaaraka wa taala xam ne kii kon pour mu régler, pour mu tege ci yoon, fokk xiif rek mooy li ko mën a yar. Looloo tax mu farataal ci moom ci weer at mi benn weer woo xam ne dafay taqoo xiif ak mar. Kon tabaarakallahu, looloo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xam ne bu am solo la, muy ey yéen ndaw ñi, képp koo xam ne am nga moyen, am kàttan, na nga jéem a takk soxna ngir am kaaraange. Mu ne su fekkee ne amula loo ma ne takk soxna nag, nee na na nga fexe taqoo koor, ndax boo taqoo koor rek li ñuy wax bànneex nga koy bànneexoo di ko yëg dana rayu ci yow ba tax na tabaarakallahu doo mun a jeng wala doo mu am mun a am possibilité pour du mooy Yàlla. Kon nga gis le li ñuy wax shahwa, li ci mën a dimbale doomu aadama bi rek mooy taqoo koor. Kon tabaarakallahu loola le rek nga gis ne ndaw nu muy amee kàttan, nu muy amee sawarte, lenn rek mooy li ko mën a téye, mooy li ko mën a yar, moom mooy xoor. Kon koor moomule tabaarakallahu nekk na lu am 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 solo. Su ko defee nag koor ci boppam am na ay faraid, am na ay nganeel, am na ay mustahabaat, waaye yooyu yëpp rek tabaarakallahu jar na di góorgóorlu bu baax a baax. Aji xoor ji nag bu ooree nay bàyyi xel ne ci weeru koor la nekk. In sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis nee na aji oor ji bu ooree ci bëccëg bi wala ci guddi gi, Yàlla dogal mu am ak wax keneen, balaa wax ja du sori sax na ko xamal ne ko man dama xoor, ngir rek pour bañ indi coow lu bari. Xoor nag tabaarakallahu, yéen sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ni nga xamee ne noonu lay xooralee biiram, du lekk lu du naan, na fexe ba ay bëtam xoor du ci xool lu mu war a xool, na fexe ba ay noppam naka noonu du ci déglu lu mu warta déglu, na fexe ba làmmiñam du ci wax lu mu warta wax. Tabaarakallahu, na fexe ba ay tànkam muy cëram du ci dem fu wartu dem. Loola lu am solo la ci ki xoor di ko def, ndaxte yéen sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis nee na am na bari na ku oor sa koor gi ba koor gi dee ndeke amula ci benn tiyaaba. Li tax mooy yow danga bàyyi lekk ak naan rek, waaye tabaarakallahu li tax ñuy xoor defu la ci dara. Kon koor a ngi noonu ak i ngëneelam, jar na di góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Fexe di taqoo julli juróom ci waxtoom jamono bi nga xooree, rawatina di ko defee ci mbooloo, ndax lu am solo la. Bépp jaamu Yàlla boo xam ne mbooloo farata sunna la ca, jaamu Yàlla googu nga defee ko ci jàkka ja moom moo gën. Tabaarakallaahu, kon loolu lu am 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 solo la, lu jar di bàyyi xel la. Bépp jaamu Yàlla boo xam ne mbooloo sunna la ca, jaamu Yàlla googu nga defee ko ci jàkka ja moom moo gën. Yéen sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Kon su ko defee loolu jar na di góorgóorlu. Te it nag di fexe comme weeru anniversaire lu alquran la, nga fexe di si jàng alquran lu baree bare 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 bare, ndaxte ku ne xam na ne jamono yi ñu toll xew na lool nit ki su amee anniversaire ci WhatsApp yeeg statut yeeg Facebook yeeg foo dem ñu ngi bind di publier di wane ne dama amee anniversaire ak nangam ak nangam. Kenn ku ne di la bind di tontu ne xawma happy birthday, Xawma nan lañ koy waxee, waaye ala kulli xaal, comme weer wi nag weeru alquran la, mooy anniversaire am. Su ko defee jullit bu nekk war naay fexe alquran yëg ne moom mii kat bi mu amee anniversaire daan na ko ndokkeel, daan na ko wax joyeux anniversaire, ndax su ëllëgee mu man koy seede fa boromam. Kon tabarakallahu, loolu nekk na loo xam ne lu am solo la. Su ko defee jàng alquran jooju ñu wax, kenn ku ne su ñun li nga daan jàng alquran ci beneen weer bu dul weeru koor, na nga def pexe bu weeru koor wi ñëwee nga yokk ko. Ci misaal, su fekkee ne daan nga jàng ñaari xisib wala ñetti xisib wala juróomi xisib, su weeru koor wi ñëwee fexeel nga ful la nga doon def noonu, ngir alquran xam ne yow mi ba anniversaire am ñëwee danga ko daan yokk. Naka noonu mboolem xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne daan nga ko def si lu dul weeru koor, su weeru koor yu ñëwee jaamu Yàlla googu na nga fexe nga yokk ko. Ndax borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne wa'bud rabbaka hatta yaatiyakal yaqiin. Léegi salafu saalihin dañuy wax ne laysa li amalil muslimi gaaya, nee na doomu aadama muy jullit bi jëfam amul dayo lu dul dee. Kon feek doomu aadama bakkanam mu ngi ci ruuxam, war na di góorgóorlu di fexe di jaamu Yàlla. Kon su ko defee xam naa comme niñ ko waxee léegi, jamono dafa xat, te li olof di wax li duuf si nawi xajut si cin li, te arab day wax ne loo dut luñ dul matal léppam, loo ci tàmbali rek dafay baax. Su ko defee ñu tënk foofu rek waxtaan wi, di nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di ndokkeel ñëpp, tabaarakallah, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal ak barke ak naataange, tabaarakallah. Di ñaan weeru koor wi nga xam ne ñu ngi ci, niñ ko tàmbalee woon ci bismillah, Yàlla nañ ko yeggali ci alhamdulillah, te buñ ci am benn gàllankoor. Di naan borom bi tabaaraka wa taala defal ñu ci tawfiix ak taysiir. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla lépp luñ ci jaamu wala ñu saraxe ko wala ñu ñaan ko, Yàlla nañu ko borom bi tabaaraka wa taala nangul. Di ko ñaan it koor gi Yàlla bu mu doon sunu mujj ak woor, waaye Yàlla nañ ko woor at yu baree baree bari bari bari. Di ñaanit tabaarakallahu nawet bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal si, Yàlla indi ko si jàmm, mu ñëw si jàmm, fekk ñu si jàmm. Yàlla def ko muy nawetu naataange, def ko muy nawetu barke. Yàlla may ñu si ndox, may ñu si ndox mu neex a neex a neex. Di ñaan jàngoro ji nga xam ne ba tey mu ngi des ci àdduna bi, tabaarakallahu, lëmbee ko lool, muy coronavirus bi. Ñu ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala si barke weer wu màgg wi ak si barke képp ku musa woor ba àdduna sosoog tey, si barkeb suñu yonent bu tedd bi, si barkeb gaa yu baax yépp, Yàlla na Yàlla jeexal jàngoro ji si àdduna bi. Yàlla na Yàlla delloo si dal gi, Yàlla na Yàlla delloo si tal gi. Waa jàngoro ji Yàlla na Yàlla def ko muy cangat ci bàkkaari doomu aadama yi ci àdduna bi. Lëndëm lëndëmi àdduna bi Yàlla na Yàlla jeexalee ko ci. Tabaarakallahu, Yàlla delloo si dal gi, delloo si tal gi. Ñu ngi ñaan di nuyu, di ziyaara, di ndokkeel képp koo xam ne xarit nga wala soppe nga wala mbokk nga. Tabaarakallahu, rawatina mbokki Saalum, rawatina mbokki ñaamina yi. Tabaarakallahu, sunu mbokk Ustaas Daawda Sekk fële si Leeba, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, rawatina Alxaaji Keeba Siise sa Njaay Kunda, tabaarakallah, ak sunu baay di rakk si sëriñ bi muy baay Cheikh Ahmad Tidiane Cissé ak Alxaaji Omar Cissé si Paate Ñaamina. Ñu ngi leen di ziyaara ñoom it, di leen ndokkeel bu baax a baax. Tabaarakallah, ak Madi Tobo si kër Mamoud Fana, suñu nijaay Alxaaji Moot Cissé kër Biraan Ñaamina. Tabaarakallahu, ñu ngi ziyaara di ndokkeel Alxaaji Moor Njaaw, macha Allah, ak Sëriñ Samba Tiga Cissé, imam ratib Baati Yongo. Tabaarakallahu, di ziyaara di ndokkeel Sëriñ Daam Cissé fii si Kilimaan ak Bay Kàbb ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi ñuy déglu. Tabaarakallahu, foo mënti nekk Habib, ñu ngi am kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu it dalal bi, macha Allah. Xam naa di jéggalu ngir xat-xati jamono. Arab day wax ne tabaarakallahu, comme yaakaar la, yaakaar dafa rëy, moo tax rek. Waaye wax dëgg Yàlla, daanaka daal ñu ngi jéggalu daal bu baax a baax, di wax ne Yàlla nañ fekkee déwén ak jàmm. Rajo bi Yàlla na Yàlla yokk ko, Yàlla na borom bi tabaaraka wa taala def ko mu am télé, ndax tiitar la ci Saalum, rawatina tabaarakallahu waa réew mi yëpp. Ñu ngi ziyaara ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.